Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Niñ leen ko waxee woon rek sànq ci mbedd mi moom la amee, ndax gis ngeen Serigne Sidi Mbacke mi ngi nii toog ak Serigne Moustapha ak Serigne Mame Thierno commune ak bokki taalibe yi, ñoom ñëpp ñu ngi nii toog. Kenn ku ci nekk ku ne xam na ni niñ leen ko waxee rek, màggal gi bu mosaan jot waxtu wi moom du mel nii. Waaye nag Serigne bi moom mi ngi sant ñëpp ci jëfe gi nga xamante ni jëfe nañ ndigal ci nim leen ko waxee woon. Ndax daayira yi nga xamante ni soññ woon nañ leen, daayira bu nekk ñëw na jëfe na ndigalam ca nañ ko ko waxe woon. Sëriñ bi it nam leen waxoon ni leen dëkk bi bëggu fi benn mbooloo, bëggu fi benn xumbeen, bëggu kenn ku dajaloo, loola waa dëkk bi jëfe nañ ko niñ nam leen ko waxe woon. Kon sëriñ bi mi ngi leen di sant cant goo xamante ni am na tàmbali waaye amul yemukaay. Ndax ku ne xam na ni boo sañan sag njaboot loo leen digal ñu defe ka nañ ko bëggee. Te sëriñ bi moom ku ne xam na ni lépp loo xamante ni dana may nit ñi ak wér, may leen jàmm, loola moom sëriñ bi ci lay yëngu, ci la bëgg it ñëpp tënku ci. Ndax mbaskat bu amee ci ab dëkk, kenn ku ci nekk ni nii lan mën a def ngir mucc ca, lay tax sa njaboot mucc ca rek nga leen di digal. Loolu it la sëriñ bi digal mbooloo mépp. Kon moom itam Mbàkke ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ndax ku ne xam na ni jàmmi nit ñi rek la bëgg. Te it képp ku yor mbooloo bëgg nga ñu am jàmm, képp ku yor ak njaboot bëgg nga ñu am jàmm, te lañ ni mooy tax nit ñi am jàmm, loola rek nga leen di digal. Kon loolu la sëriñ bi digal mbooloo mi. Kon ñoom itam ñu ngi leen di sant ci tënku gi ñu tënku ci ndigal ak dégg gi nga xamante ni dégg nañ ko ndigal ni leen ko sëriñ bi waxee ñu defee ko noonu. Te murit moom ndigal dong moo koy jariñ, te it la ko cay jariñ mooy lam ca jëfe. Kon ñoo ngi leen di sant di leen ñaanal, ndax ku ne xam na ne mbaar mii day naga ni si daaw kenn xaju fi, dëkk bi it naga ni si daaw kenn mun fee dox ak tànk, waxuma la di fi dugal oto. Kon tey jii bu fekkente ne fu la neex jaar jàll, jëfe gi ñu jëfe ndigal rek moo ko waral. Kon noo ngi leen di ñaanal, di ñaanal sëriñ bi yàlla nañ ko fekke waat ci jàmm, te buñ koy fekkee lii nga xamante ni moo tax lii am, loolu yàlla na ko fi yàlla dàq, te dàq ko ci mbooleem adduna bépp ba kenn dootu ko gis. Ba tey ni ko sëriñ bi diglee woon ci njàngum alxuraan mi ak njàngum xasaayit mi, defe nañ ko ba defe ci loo xam ne sax kawe na njort, ndax diggante Touba ak Njaareem rek jàng nañ fa 1000 kaamil ak 290. Bokkut nag li nga xamante ni moom la waa Daaru Marnaan jàng ak Touba Roof ak Fetto ak mbooleem dëkk yi nga xamante rek ñoo wër Daaru Marnaan ak Daaru Muxti ak ñoom ñëpp, fii ba Pekkees ak Mirina Ndaxaar ak fenn fu nekk rek Kajoor gépp jàng nañ fi ay kaamil yoo xamante ni bokkut ci lim bii nga xamante ni moom la ñu wax nii. Kon wax dëgg yàlla niñ ko diglee woon rek def jëfe nañ ko noonu. Ñi nga xamante ni ñooy njabootu sëñ bi it ñi ngi toog, sëriñ Sidi moo toog nii, sëriñ Moustapha moo toog nii, sëriñ Maam Thierno commune moo toog nii, ak taalibe yi nga xamante ne ay taalibe yu mag lañ te nekk ci kër gi. Sëñ Cheikh Diop a ngi nii, sëñ Mor Faye, sëñ Gora Thiam mu Pekkees moom itam mi ngi nii toog, Maam Thierno Samba jàngkatu xasaayit mi ngi nii toog, Maam Thierno Touré moom itam di taalibe ci kër gi moom itam mi ngi nii toog. Ñii ñoo fi nekk. Ku ne xam ne nag niñ leen ko waxee woon rek, jëfe ndigal rek moo waree lii. Waaye wax dëgg yàlla ku ne xam na ne màggalu Daaru Marnaan moom naman nañ ko, yàkkamti woon nañ ko, te bu ñu saña nit bu ñëwee ñëpp ñëw. Waaye nag ndigalul sëriñ bi dañoo gënal lu ne, lu mu mën a doon rek ndigalul sëriñ bi na ko gënal. Kon loolu rek la murid yi jëfe ba tax mu demee nii. Sëriñ bi nag nee na mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Daayira yi nga xam ne fenn fu ci nekk daayira ñëw na jébbale sab liggéey ca nam la ko diggee woon, mi ngi leen di sant, mi ngi leen di ñaanal. Ñi ñëw ak ñi ñëwut it ñoo bokk yéene, ñoo bokk pas-pas. Kon ne sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp, ndax ñi ñëw ñoo ñëwal ña nga xamante ne ñoo toog, te ña toog ci ndigal rek la ñu toog, ñi ñëw ci ndigal lañ ñëw. Kon sëriñ bi nee na noonu yi mu leen ko sante woon ngeen defee ko noonu. Lépp lu waay de am te bëgg ca njariñ, ndigal moo la ko may, ndigal loolu ngeen jëfe ba tax mel nii. Kon nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm. Kaddu yi nag mi ngi roote fii ci Daaru Marnaan ci Askan Wi TV, seen xarit Saliou Dieng Fetto di leen ko jotli. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.